Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu santee Yàlla subhaanahu wa taala, sunu borom moom mi nga xam ne laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir, ñuy julli ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu di sunu ndigalal borom. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ala Muhammad. Ñuy sant ki ñu Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booleel, mu ni ñu digal, di ñu tere, di ñu jëriñ tey ak ëllëg, muy Cheikhana Ahmad al Xadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, amin. Cheikhana Ahmad al Xadim mi nga xam ne xiina budi al islam ila yawmina haada, kenn mësta gis jaayante gu nga xam ne jaayante nag ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu nekk ci awalu xidma. Billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalim, xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant it ki tax ñu xam ni ñoo liggéeyale sëriñ bi ba mën am ngërëmam, di ñayu xare, di génn góor, di yéem gi mbindéef, di maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, amin. Nuyoo lislaam bi ñu tijjee sunu kàddu, ñu ciy jiital Cheikh Mouhamadinil Muntaqa, di ñaan sunu borom moom mi nga xamee ni iraadatoom ak qudratoom ñoo lëkkaloo, ndax sunu borom lu mu namm mu am, mu namm Cheikh Mouhamadinil Muntaqa gën fi yàgg lool te gën a wér, ba lépp lu mu naalal maamam mu yegal kaak sagoom, am ci ngërëmam, ñu ànd kaak moom te am ci tawfeexam moom Cheikh Mouhamadinil Muntaqa. Di ci teg sunu sëriñu bopp nag, Cheikh Mamor Mbacke Cheikh Mouhamadinil Murtada, di ko ñaanal lu ñaanal magam ju tedd ji. Di jël nuyoo ko jóg Mbàkke gi yépp di ko teg ci loxo yu tedd yu sell di Cheikh Abdou Samad Mbàkke Cheikh Chouaib, di ko ziyaara te di ko jox wàccuwaay. Jël nuyoo taalibe yépp teg ko ci loxo yu tedd, muy loxoy sëñ Basiru Touré, di ko ñaanal lu ñu ñaanal way juróom yi. Di nuyu it sama soppe bi fi nekk, samay soppe sax laay wax, sëñ Alxasan wala Alxasan Diouf, wala fi di wax Alassane, ñoo ngi koy jox wàccuwaayam di ko ziyaara. Gis nañ it sëñ Maam Cerno. Waaw, ñoo ngi dog ngànt nag ci ñoom ñi nga xamante ne ay borom xam-xam lañ. Man lu may wax rek, duma borom xam-xam, sama xam-xam sorewul, aw ma wilaaya, aw ma daraja, aw ma dara. Lenn rek laa bëgg doon, muy doon taalibi Cheikhul Xadim, te mënuguma ko, te du ma ci wóolu sam bopp fekk aw ma ñetti fanu bàmmeel. Kon ñoo ngi sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ñu ko, waaw, ndax jàpp naa ne taalibi yi ma gis yëpp taalibi Sëriñ Tuubaa lañ. Waaw, ñun ñoo bëgg doon taalibi Sëriñ Tuubaa te mënaguñ ko. Waxtaan wi it ab soññe rek la, soññ ñu kenn it, suñu bopp la ñuy soññ, ndax sëñ Bay Jaxate day wax: jékkil sa kër tey waar a waar sa bopp, moo gën jug di waar aw nit ñu naa yaa am solo. Kon du ñuy soññ suñu bopp ci kaw ngir ñi ko dégg la cay jëriñ ñu mën ko jëriñoo, leneen lu ci des ñu wàcc ko, ndax amaana sax luñ ciy jëriñoo du bare. Soññ bi moo di ñu ñoo soññ suñu bopp, moo di ñu gën a moy ci sëriñ bi te moytu it yey fëkke, ndax jamono ji dafa bare lool sax. Nit dana tàmbalee wax sëriñ bi mujje ci boppam, nit dana tàmbalee wax sëriñ bi bëgg imposer nit ñi gis-gisinam, ay njort rek la ñu bari di doxe. Te Alxuraan day wax ni inna ba'da zann ismun. Waaw, di njort lu amul moom, loolu moom kenn xamul lu mu doon, ndax sëriñ bi moom définir na boppam ba noppi. Lu tubaab di wax ni la relecture philosophie, on ne peut pas faire la relecture du mouridisme.
Ndax yoon wi lu ci war yëpp sëriñ bi def na ko, mat na. Bind na, bàyyi fi, jëf nañu gis, wax nañu dégg. Bàyyi fi ay jëmm yoo xamante ni fii ba bu ñuy wol bufti bi ay royukaay la ñuy doon. Tàmbale ko ci njabootam gu fi nekkoon ak ñun, ci siyooxam yi ak ci magi taalibe yi nga xamante ni, ndax dafa naa kuy wut Yàlla soo ne jàkk Cheikh Mouhamadoul Mountakha doy na sëkk référence pour kuy wut Yàlla. Sëriñ bi lu mu définir boppam mi ngi ci biir Muqaddamatul Xidma, wa kawni fi daareen abdullahi wa xaadima rasulihi. Kon sëriñ bi fii la teg boppam. Ñu ne nag ñun fi sëriñ bi teg boppam neexuñu, bëgguñu ko, ñun ñooy seet nu ñu gisee daal ni foofu la sëriñ bi teg boppam, ba moo waral dérapage di am ba ñu koy wax Yàlla. Waaye defe naa képp kuy wax loolu, bu sëñ Muntaxa àddoo rek war na ñëpp dellu gannaaw te jéggalu nag, ndax nee na tooñ bu rëy la. Dans aucun de ses écrits sëñ bi mosul wax ni mooy Yàlla. Waaw, du lay wax mag diw wax na, mag diw bu mu koy wax xëy na xaal ga mu newoon moo waral mu wax loolu. Waaye nag waruñu ko jël mu def ko référence. Référence bu ñu mën a jël gannaaw wax suñu borom subhanahu wa taala, gannaaw waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul wax ju féete kaw waxu Cheikhul Khadim. Waaw, kon su ne nii la, ñun ñëpp duñu war a xool noonu rek la. Waaw, kon te it nag Yàlla buy julli ci géej kéemaanewul. Suñu borom su wàccoon di julli ci géej, loolu du kéemaan, ndax Yàlla tëlewul dara. Ñu koy boolee gaynde, gaynde gi ñëw tëdd ci wetam, loolu kéemtaan la ci suñu borom, moom mi sàkk gaynde gi, loolu du kéemtaan. Waaye suñu delloo sëriñ bi ci kaadaram, ci la ñuy gis nag mi ngi def lu doomu aadama mënta def. Ci lay gis nag kii fu mu toll kenn seenu ko. Mu indil ñu it jumtukaay yu am solo, mu di xasaayid yi, ndax gannaaw alquran ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul lu gën a màgg xasaayid Cheikhul Xadim yi, ndax jumtukaay bu wér la ci ki nga xamante ni dafa bëgg àgg ci boroomam. Àgg ci Yàlla, am na ñu ni sax waxin la, dox jëm ci Yàlla waxin la, ndax Yàlla mi ngi fépp te fépp ngi ci biir Yàlla subhanahu wa taala. Ki nga xamante ni moo la gën a jege sa veine jugulaire, du ko alxuraan waxe, kooku sorewu la. Kon looy dox wuti ko, dox bi du dox wuti Yàlla, waaye dox intérieur la bu nit ki diwul boroomam. Te xam gi ngay xam sa borom, ndax Yàlla day wax ni xam leen ma bala ngeen may jaamu, su ngeen ma xamul nan ngeen may jaamoo. Kon xam Yàlla lu war la, waaye Yàlla doo ko jéem a xam ci jëmmam, ndax Dieu est inaccessible. Ku ko jéem a xool ci jëmm, ndax doomu aadama xereñ na xereñ gu nga xamante ni su gisoon Yàlla mën ko dessiner, ndax Yàllaa ñu may loolu. Day gis nit gis la pour la première fois, xool la, daal di wëlbatiku, dootu la xool ci dessiner. Su la wanee dangay xam ni sa jëmm la def. Waaw, doomu aadama àgg na ci xereñteef googu. Waaw, Yàlla soo koy seet doo ko seet ci jëmmam, waaye da nga koy seet ci jëfam. Ndax ñey wax ni duñ lay wan Yàlla, suñ demee ba def tarbiya bi ñu koy waxee ba pare, soo leen laajee ana Yàlla, duñoo xool sa jëmm. Aha, mën nga xool sa jëmm xam ci Yàlla, waaye doo Yàlla. Waaw, dangay xam ni yow jëfug Yàlla la. Waaw, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Xasida yi ci la nit mën a doxe dox bu wér ci xaqiqatul muhammadiya, ba génn tàbbi ci xaqiqatul ahmadiya, ba dugg ci xaqiqatul ilahiya. Ci xasida yi amul lu ko ci gën a gaaw. Waaye suñ bëggee doxin bi gaaw yi, nañ koy booleeg alquran. Nga xam bala ñuy jàng xasida yi nañ jàng ndonte aw aaya alquran la, ñu jàng ko bala ñoo durus xasida yi. Ci lay doxin bi di gën a gaawee, ci lay yéeg-yéeg di yëg-yëg yi di ëppee solo. Ndax xaqiqatu muhammadiya, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëmm la. Qul innama ana basharun mislukum. Kon basharun mislukum, danga xam ne Muhammad jëmm la, ñoo ngi ko bind ci miimu mawt. Moo tax lu doomu aadama di def, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Dallu na, Xéewlu na, naan na, yooyu yëpp dana am lu ko naqadi, te lu ko naqadi du leen lu dul naqadi suñu borom, dana am lu ko neex, te lu ko neex du leen lu dul neex suñu borom. Kon lu doomu aadama di jëf yëpp daf koy jëf. Ba suñuy wax ni doomu aadama daf fi jóge it def na ko, ndax Yàlla ko wax innaka maytun wa innahum maytun. Kon Muhammad jëmm la buy wuti leeram. Soo koy tekki dangay wax ki ñu sant ki te duñu dañ di ko sant bu mukk. Dox boobu góor Yàlla yi dox ci xaqiqatul muhammadiya, ñi ci gën a farlu, ñi ci gën a farlu wax nañu dox nañu ba mu dese leen 70,000 kiiraay. Ñu ni dal daan ni suñu borom benn kiiraay boo ci dindi leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañu jàpp ba danañu def nu safara di def karaw. Kenn bu muy def sayru ilallah moo àgg ci géej gi dox diggante wilaayatu ak nubuwatu. Bu mu ñëwee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko, ndax mënutu woon jàll, dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndegam fii góor mos na fi agsi? Mu ni ko déedéet, fii kenn mos fi agsi. Mu ni ko damay topp xaqiqatul Muhammad, Muhammad la wax ba agsi fii, te ma bëgg nga xamal ma. Mu ni ko téen, mu teen gis juróom-ñeenti xuruf, miim la tàmbalee, miim la jeexe, xaraf bu ci nekk moo gën a tàng jant bu ñu muri. Tàngoor woowu jàpp ko ba mu ne dal ci suuf, daan yonent bi doy na, ndax mënatu ko supporter. Kenn moo jéggi géej googu ba tàbbi ci xaqiqatul ahmadiya. Soo seetloo Muhammad turam ñëw na ci alquran sallallahu alayhi wa sallam juróomi yoon, ñeenti ñi Muhammad la, benn bi Ahmad la. Te seetal ki wax Ahmad kan la? Yonent Yàlla Isa, moom mi nga xam borom xam-xam du ñu wax ni genn wàll gi waliyu malaaka la, genn wàll gi nit la. Te jamono ji muy wax Ahmad, ismuhu Ahmad, nee nañu wàllu malaaka moo ëppoon doole insaaniyaam, moo tax mu mënoon ko wax. Ndax Ahmad leer la, mooy kuy sant ki te du dañ di sant ba mukk. Moom kee nu ñu bindee Muhammad ci miimu mawt, moom ñoo ngi ko bindee ci alifu azaliyu, ñii di wax abadiyu. Moo tax leer la buy wuti jantam, kenn moo buy wuti jëmmam, kenn moo dox ci biir xaqiqatul ahmadiya ba gis la lumière originelle du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mooy waxam ju rëy jooju, araytani sirra rasulillahi wa qaala laa ilaha illa allah. Bu mu ko gisee, nee na leer gi dafa mel ni kuy noy di wax laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, ba moom mu ànd ak leer gi di wax laa ilaha illa allah. Te dox googu ci xasida yi rek la gaawee. Foofu nag soo fa àggee moom yaa ngi mujj ci xaqiqatul ilahiya. Foofu ku fa tàbbi, ñii nee nañu soo woowee nit ki dan la wuyu, diw mun la la bayk ana nga, mun da lay wax maa ngi nii, foo nekk du la mën wax fu mu nekk, ndax réer na ci mànding bu nga xamante ni leeru Yàlla xamul fu mu nekk, amul penku, amul sowu, amul ndeyjoor, amul càmmoñ, amul kaw, amul suuf, foo wëlbati ko rek Yàlla la. Ñii ni déedéet, soo ko woowee du la tontu ndax nekkatul. Waaw, loolu la ñuy wax extinction, nekkatul, mi ngi ci riir ni ci biir Yàlla. Te loolu xasida yi ñoo ci mën a yóbbu doomu aadama. Moo tax nan leen fonk xasida yi, li ci ne zarra ci xasida yi sax xamuñu ko ci. Waaw, lu ci waay wax wax lu mu yéeme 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 yéeme, xamal ne duñ la jox puso, daan la demal ci géej nga duy, doo tànk, da ngay soose rek rocc, amaana sax mu rogalaat bala ngay wëndeelu sax puso bi day wow, day wow. Loolu la ñu li ñu ñëpp xam ci xasida yi. Te it jëmm xasida yi nekkuñu fi, ndax sëriñ bi da leen jël rocc jëmm yi ci biir xasida yi, ndax su bàyyi woon jëmm xasida yi, xasida yi amul jëmm ju ko àttan. Nit dana jàng xasida kenn dootu ko gisati, wala nit dana jàng xasida seey seey nan glace nu muy seey, ndax leeru xasida yi la doomu aadama àttanoo. Moo tax sëñ bi jël nit dana jàng xasida di ko durus ba xasida yi wuyu ko. Am na sam benn wëllëre, wa kaana xaqan la doon jàng, dafa amoon benn bant bu mu tegoon ni tegle wa kaana xaqan ba bant bi sut ko, mu tegle wa kaana xaqan ba ci kaw. Guddi ajuma dafa am yëre yu mu daawn di sol, teg cuuraayam, teg parfum, di jël su jàngee rek teg ndey jàmmoñ, su jëlee ndeyjoor teg ba mu jeex, mu soogaa nekk ci yeneen yitteem. Bis mu koy jàng ba xaaju guddi, jëmm ni jareet ci biir kër néegam, leer nañ, sol yu weex tàll. Nee na tiitul.
Koroog jooju la dégg arab nag, koroog la tàmbalee làkk arab, ndax daf ko wax ci arab: yow la kan? Mu ne ko man la wa kaana xaqan alaynaa nasrul muminin. Mu ne ko loolu, mu ne ko danga ma woo ba ma wuy si la. Mu ne ko foo jëm? Mu ne ko sa biir. Nee na may yëg muy dugg ba jeex tàkk. Waaw. Nee na moo tax wa kaana xaqan saa yu koy durus nit ki su ko ñëw bayit bu mu ci toll loo ko wax suñu ne tëf nga dem suñu borom faj sa aajo. Am na ku jàng si lidi ba loolu it feeñu ko ci. Waaw. Kon xasida yi lu ñu war a waggar la. Waaw. Am na phénomène bu commencé woon am, ñu ko daan di reeteet, maanaam def xasida gi def muul ko ba noppi jël photo jëmm nit teg ci kawam. Xasida yi benn ñetti jëmm yii ñoo ci yey pour suñu amoon ñaari suñu amoon photo, muy suñu jëmmi borom te Yàlla amul photo, muy jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te amul photo, ku leen ñetteel mooy jëmmi Cheikhul Khadim faqat. Waaye demoon na ba mu gis ku nga xamante ni sëñ bii moom a jëkk wax loolu, daan ne am na soxna su nga xamante ni ku ma xam la, dafa jël photo waajuram bu jigéen, musóoruwul sax, te waajuram bu jigéen boobu tam xam naa ay 20 at la amoon, def ko ci kaw xasida yi, muulaale ko ak xasida yi. Xam nga loolu ñàkk xam la. Phénomène boobu commencé ba Masalik bii bu ñu wootee ci guddi ajuma bu fi mujj def, am ku ñëw di ma nuyu fi ma toog, mu jël photo xale bu jigéen def ko ci kaw couverture xasida gi. Man ko kii lan la? Dama tiit sax ba ne kii kan la? Mun ma benn soxna la bu nekk dëkk ba. Man xanaa da nga koy bëgg? Mu ne waaw. Man ko waat naa ci Yàlla doo ko denc, da nga dindi lii. Waaw, xam nga loolu phénomène la bu commencé woon feeñ. Waaw, xasida yi àndut ak tàccu, xasida yi àndut ak fecc. Fettasu mënees na ko, jaayu mënees na ko, jooy mënees na ko. Waaw, waaye xasida yi àndut ak fecc. Fecc moom du lenn lu dul pexe seytaane rek. Waaw, ndax Iblis lu ma waxoon sëriñ bi, daañu dem ba aaxiru zaman, xasida yii sa taalibe di la nammantiku, danaa ñëw dugg ci seen biir jaxase góor ak jigéen ñuy fecc ba fajar. Te fu góor ak jigéen jaxasoo sëriñ bi dak sëñ bi jóge na fa. Fu góor ak jigéen jaxasoo sëriñ bi jóge na fa. Waaw, nga gis da ngay dem ci baas gis ñu koy kii. Sëñ Alxasan bii, Alxasan Juuf mii, am na liggéey bu am solo bu mu ciy def ci jànkatu xasida yi. Yal na ko ci Yàlla gën a dooleel. Moo tax man gëm naa ni Baay Faalu xasida yi la. Waaw, man loolu lu ma gëm la. Wallahi alazim, du bëtam yi moo tax, ndax seede naa ko fu mu nekkoon. Ndax seede bu gën a wér moo di seedeel nit fu mu nekkoon. Ndax boobu tam la ngay wax dëgg, ndax wutoo ci doo ko ragal dëgg gannaawam. Waaw, ndax duñu ragal kenn di gannaawam nag. Waaye liñ gis nag duñ koy wax ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikhul Khadim ak jëmmi xasida yi. Man gëm naa ni Baay Faalu xasida yi la, te yal nag suñu borom bi gën a saxal, gën ko yokk ci zahir ak ci baatin. Bare na ñu mu defaraat seen làmmiñ, bare na jàngkat yu mu xamalaat, ndax ñu ci bare jànguñu woon, dañoo jël xasida yi di jàng. Ndax mas naa dégg benn jàngkat yaa daaru, bu mu fa àggee di wax daaru salaam, daaru minan, daaru nangam, te daaru ak daaru dafa wuute. Waaw, nga xam ne ñàkk xam la. Waaw, da ci am bayit yoo xam ne nit ki su ci yeggee day jàll, dafa war a jàll dem. Waaye comme mu ngi koy wax, tant baa ngi yëngatu rek mu topp daaru salaam, daaru minan, daaru. Gis nga xasida yi ëpput yeesut, dara manqué wu. Sëñ bi nee na fàttewul dara ci xasidaam yi. Lépp lu jullit soxla àddina, àllaaxira, barsax, xam na ko, ñaan nag suñu borom defal na ko, def na ci biir xasida yi. Lépp lu jullit war a muslu ci àddina, àllaaxira, barsax, sëriñ bi xam na ko, muslu nag suñu borom, mucc gi tàbbal nag ci biir xasida yi. Ba noppi daal ni fàttewu ci dara. Xasida yi dees cee yokk, dees cee wàññi. Sëñ Abdul Ahad Mbàkke radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, dafa yónni woon sëñ Mbàkke Fadiama, yal na Yàlla yokk leeram te taasu ci barke moom it, jox ko kaset, daal di ko ci yónni ko ci benn jàngkat, daal ni ko soo demee ni ko na ma jàngal jës bu. Koroog bu mu ñëwee maa ngi toog fekke ko, mu ñëw ci sëñ Ablaye Sarr wax ko, daal ni ko ah, sëñ bi de moo ñu yebal ci koroog sax lu xoromu xew na ci. Ndax dafa ñëw daal ni julli ngeen timisam, ñëpp ni tekk, mu ne man de julleeguma. Bu mu jógee kàbbar ñëpp jóg kàbbar ak moom, daal ni kon julleeguñu. Julli ji xoromu sax ba nga xamante ne xëy na du waxtaanu jataay bi. Bu mu sëlmalee ci la wax loolu, wane kase bëgg sëñ Abdoulaye doon jox. Jamono jooju Man ci sama xol maa ngi waay wax koy waay ak a neexoon mu def ak sa sëñ Abdoulaye Sarr. Xam ku nekk koo bëgg rek ak cofeel gu ñu am ci moom. Yal na Yàlla gën a guddal fanam. Jëmm ju sell ngoog, bu tedd ngoog, bu màgg ngoog. Sëñ Abdou Khadir nee na dafa bokk ci mag ñi te feeñ ci gone yi. Sëñ Mourtada maa dégg mu toog ba may ànd ak sëñ Abdou Khafour, mun ma waaw waaw, moom léppam daa murite, moo tax ñu sawar ci ay mbiram. Waaw. Sëñ Ibnu Amar dafa ne dafa bokk ci sëñ Tuubaa di liggéeyloo, te su ngeen ko weddee nan leen dem sëñ Abdou Lahad te du ko wedde, ndax képp ku sëñ Tuubaa di liggéeyloo maa ngi yore sa tur. Fii boobu ñëwal buftu bi nag. Mu dem jëmm ji jàngal jàng jës bu mu dem yóbbul ko sëñ Abdou Lahad. 3 fan lañ ci teg, sëñ Mbàkke faa jama dellu siwaat, indiwaat kaset, daan ne ah man de sëñ bi daa wax ni naka jàngal jës bu, xëy na njàng mee neex. Mu dem yóbbul ko, 3 fan mu dellu siwaat indi kaset, daal ni sëñ bi nee na moo ma yabal di sëñ Abdou Lahad nee na naka jàngal jës bu. Gannaaw gi nag damaa dawal xel ndax dama ko abbu kaset yi déglu ko, waaye ma dégg mu ci tàbbal ay mbir yu ci bokkul, ay daam ak ajanaay sunu màkkaan ak Cheikh Ibra ak nangam, sëriñ diw nangam, sëriñ diw nangam. Man nag damaa jàpp ni yooyu mu ci dugal te sëriñ bi boolewu ko ci, looloo sëñ Abdou Lahad di ko wax naka jàngal jës bu. Daani sëñ Ablaye da nga waroon dem waxtaan moom. Sëñ Ablaye ni ko ah kooku de sama magu taal mënuma wax ak moom, waaye yow la sa kàddu gën a jote ndax yow suñu sang nga ñun ñëpp te yaa ñu bokk yëlif. Mu ne wax nga dëgg sax, bàyyi ba ma àgg ci moom. Mu wax ko ko, déglu loo ko kaset bi, wax ko yooyu, mu jàng jës bu ni ko sëriñ bi bindee. Buñ ko yóbbulee sëñ Abdou Lahad, mu jël ay xéewal yu bari jox sëñ Mbàkke Fadiam. Bu mu ñëwee fekk na mu fa. Daan ni soo demee ni que ma may soogaa jàngal jës bu, mu ngi may soogaa jàngal jës bu. Kon xasida yi amul lu ci ëpp wala lu ci yées ba nit di ko defaraat. Kon nan leen góorgóorlu bu baax ci xasida yi. Waaw, su ci xajee xëy na soo amee xasida yu ay di durus wax ci, ah, 10 minutes, waaw, soo amee xasida yu gaa yi durus su ci wax rek ma am lu ma ci tontu suñ ci xamee dara. Waaw, suñ ci xamul dara daañu am honnêteté intellectuelle daal ni loolu xamuñu ci dara. Kan? Waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, incha Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu rañaanee, xam nga jàngkat yi xam nañu ni rañaan bi suñ borom mi ngi ko tàmbali ci suratul Israa, subhaanallazi asra bi abdihi, ba ci basirun gi suñ borom bi dagg ka fa dugg ci banu Israil, mu ngi ko àggale ci suratul Najm. Àgg na fu suñ borom fu nga xamante ni ba alxuraan di ko nettali, bu mu fa yeggee dafa ni jàkk di xool suñu borom ca nu mu ko gisee nag. Suñ borom bi moo gën a màndu fii, xam na ndax aji dañ gi kumpa la, waaye mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na loo may xool nii? Mu ne ko damaa xam ne teraanga ji nga ma defal tey mosoo ko defal kenn. Suñ borom ni ko dëgg la. Mu ne fii nga ma indi mosoo fi indi kenn. Mu ne ko dëgg la. Mun nag ma bëgg la sant taxaw ma nu ma lay sant, lu mu yëkkati sant pour sant la ko rek xeeb ko. Moo tax ñuy dox ci tasawuf du ñuy wax ni feeg àgg googu foofu ci cant, sa cant des na tàmbalee goo. Feeg yaa ngi wax maa ngi sant tàmbale goo, waaye soo demee ba wedam xamatoo nooy sant, nee nañ koro jooju nga tàmbalee sant Yàlla. Ki ko fekk si mooy Cheikh na Ahmad al Khadim. Bu mu fa yéegee moom itam lu mu yëkkati pour sant ak suñu borom xeeb loolu, daal di gestu daal ni ñëw leen santale ma Yàlla, muy bisu màggal gi. Nga xam lu ci nekk ci xéewal ak tawféex ak leer, amul benn benn événement bu ko am. Nee nañu sëñ Abdou Lahad bu mu fa yeggee seet lu mu jël rek pour sant ko sëriñ bi, su demee ci bayit yi rek gis ni loolu Sëriñ Tuubaa ko moom. Mu jëkk alxuraan la bëgg jëkk jël, gis ni Sëriñ Tuubaa wax ne suñu borom moom la naka alxuraan. Lu mu jël rek bëgg ko sant sëriñ bi rek, su dawee ci xasida gis suñu borom, sëñ bi daal ni loolu suñu borom defal na ko. Mu ni kon léegi nu mu koy sante moo di dàq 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 bëgg-bëggam. Ki defee daaray kaamil, xotti autoroute, def yu muy def yoo xamante yokk jumaa ji, nga xam ne jumaa ji, daaray kaamil yooyu dafa bokk ci wóor na kan yii dàkk na bëgg-bëgg sëriñ bi. Nee nañ kuy àgg ci foofu mooy kuy jàng Nuur Daara yi, waaw, mooy àgg ci daraja jooju. Waaw, ndax da lay yóbbu ci abdan shakuran, Nuur Daara yi ca la lay jëme. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Lu mu baax baax yépp am na fu mu tegoon bëtam. Moo waral mu daan di julli ndeysaan ba tànk yi di new, di jël xeer di yeew biir bi ngir mën a dëgërlu pour mën a jaam boromam. Ndax loolu rek moo ñu wàcce ci kaw suuf nag. Wa maa xalaqtul jinna wal ins illa li yabudun. Suñ borom bi menn duñ ci duut baaraam. Wa maa umiru illa li yabudullah muxlisin lahu diina xunafa wa yuqimu salaat wa yutu zakat wa dalika diinul qayima. Kon leneen lu doomu aadama def ci kaw suuf rek bénéfice la. Waaw, du ñu waroon mel na malaaka yi, yërmande Yàlla rek moo ñu dimbali. Waaye du ñu waroon mel na malaaka yi nga xamante ni waxtu wu nekk, saa su nekk ñoo ngi ci jaamu Yàlla. Loolu la ñu waroon def ci kaw suuf. Waaye Yàlla yaatal ñu ba sax nelaw ba ñuy nelaw suñu sonne jaamu Yàlla lay doon. Yàlla yaatal ñu ba liggéey bu ñuy liggéey it pour am lu ñu dunde jaamu Yàlla la. Yàlla daf koy yéegi ci ñu koy jaamu. Loolu yëpp yërmande suñu borom la. Waaye duñ naroon di sëgg ki sigge ka woor ba faw rek. Nga xam ne suñu borom yéeme gu mu yéeme ba indi, maa ngi woon ci aay bi àggale gu ma ko de. Waaw. Qul innama ana basharun mislukum. Léegi nag yuuxa ilayya, yuuxa ilayya, maa ngi ñëw ci lu ma doon wax. Yuuxa ilayya, ndax dama bañ fàtte aaya bi. Yuuxa ilayya nag kooku mooy xaqiqatul ahmadiya, ndax wax yu leer la. Léegi nag xaqiqatul ilahiya mooy annama ilahukum ilahun wahid. Foofu la xaqiqatul ilahiya tàbbi. La ca des nag, ndax aaya bi ñëw na ñaari yoon ci Alquran. La des ci desitu aaya yi nag mooy yoon yi ñu war a jaar ngir mën a àgg foofee, ngir mën a dox ci xaqiqatul muhammadiya, génn tàbbi ci xaqiqatul ahmadiya, ba dugg ci xaqiqatul ilahiya. Loolu laa bëggoon fàttali ci aaya bi. Xam naa am lu ma doon wax sax, j'ai perdu le fil de mes idées. Waaw, ci Nuur Daarayni laa nekk. Waaw kay, jàng Nuur Daarayni da koy jàng moo tax nga toog daan ne dama yéene jàng Nuur Daarayni te jàng googu, waaye yéene googu neen duñ koy yóbbu ci jëfu wëlu yu gën yi mag ci sa jamono. Léegi nag soo ko jàngee, jàng gi ba mu jeex, duñ koy yóbbu ci jëfu yonent yi. Waaw, abdan shakuran laa doon wax, moom xasida gi da lay jëme foofu. Ndax xam nga cant ci xamdu la tàppale. Xamdu làmmiñ a koy def. Wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxiz waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbiran. Allahu akbar. Waaw, nga xam ne ñeenti xaaj la. Yàlla sant boroomam, boppam. Yàlla sant boppam, Yàlla sant jaamam, jaam bi sant boroomam, ak ñaari jaam yu santante ngir Yàlla. Alhamdulillahi alladi xalaq samawati wal ard, boo gis ci Alquran Yàlla ak sant boppam. Ni'mal abdu innahu awwaab, Yàlla ak sant jaamam. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, jaam beek sant boroomam. Ñaari jaam yi santante ngir Yàlla, xadis indil ñu ko. Kon ku du sant nit du sant Yàlla. Soo fa jógee, yaa ngi jëm ci maqaama shukru. Shukr dafa bokk ci maqaamaatul yaqin yi. Ñii ni juróom-ñeent yi, ni 11 la. Waaye bu ci mënti doon, shukr daf ci bokk. Te jëf mooy tax nga génn ci wax bi. Soo jëfee ni ci ngay tàbbi, i'malu al Daawuda shukra. Kon ngir nga tàbbi ci maqaamay shukr, il faut jëf tàbbi ci. Léegi nag maqaamay shukr am na ñu ni 20 maqaamaat la ak ñett. Demal ci Nuur Daarayni, shakartuka ak yooyu, soo leen wàññee 23 lañ. Nga gis ni darajay ma abdan shakuran yëpp mi ngi ci biir xasida gi. Kon da lay jëme ci daraja jooju. Kon xasida gu jar a jàng la. Sëñ mi ngi doon wax nañu wax ci wakaana xaqan, ñu yemale foofu. Wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Xasida gu bari kusufaat la. Waaw, ku koy jàng des na la xamal lu bari ci nguuru Yàlla ji. Waaw, des na nga maîtriser lu bari ci al kawnu wa ma xawaahu. Li ñuy wax ni toog di njort, man de, mën na am waliyu laa de, mën na am mu doon am na, mën na am amut. Waaye mu wóor la ne waliyu nga, nga xam doxootoo ci leneen lu dul ci xaqul yaqin, xasida gi da koy def muy wakaana xaqan. Xasida gu nga xamante ni mi ngi ëppee doole ci waxtu sedd, fajar, guddi, gannaaw tàkkusaan, nga xam ne waxtu yu sedd ci la xasida gi ëppee doole.
Soo koy jàng guddi ba ñëw ci kun yaa waliyu yaa qadiru yaa nasir lil muminina innaka alhaadi al basir, di ko def 70 yoon guddi, billahi wallahi wa tallahi, di nga dem ba yëg ni yow bokk nga ci nguuru Yàlla gi. Waaw, amul lu gën a neex xam sa bopp. Waaw, mu wóor na yow làmbaatoo bokk nga ci wëlu Yàlla yi, te ci kumal yi ngay bokk nag. Gis nga weer su teroo nga soog kaa gis di ko xool di wax maxa balaay maxa maraadi wi rida tanqaadu li agradi, ci lim bu la soob, ndonte benn yoon la weer woowu, incha Allah soo ko defee doo ci faatu suñu kàttan borom. Te bépp musiba ak balaa buy wàcc ci weer woowu, suñu borom du la ci musal. Waaw, te xiif su doon rayee ci weer woowu, suñu borom du la ci rey, ndax fu gaa yi xiifa daa am loo meles ko. Wallahi shahida Allah. Waaw, wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Su fekkee ni da nga néewle, bokk ci masalan famille bu bari xam-xam, nga néewle lool xam-xam, wala famille bu bari wërsëg, nga néewle lool wërsëg, wala famille bu bari daraja, nga xam ay borom daraja rek fa nekk, te nga néewle ko, sooy jàng wa kaana xaqan, soo ñëwee ba ci huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa xabib wa yukassiru qalil, di ko baamtu 308 wala 489, wallahi alazim, loolu nga néew di nga ko bareel. Borom kër bu koy yeewu suba, su jullee suba, bala muy wax ak doomu aadama, jàng ko ci biir këram, kër googu cin du fa dëpp mukk. Waaw, faw suñu borom, ndax am dafa naa am na ñu fi am soxna, borom amul lu gën a metti borom kër bu fanaanul lu muy joxe dépense ëllëg jabootam. Wallahi du nelaw, dana nekk ci tartar gu metti. Waaw, du nelaw ba bët set. Waaw, ndax mu wóor ko ni danay sunu yeewu daañ ko laaj pour ndekki, te dërëm denc ko ci poosam. Neen sooy jàng wa kaana xaqan suba te loolu dul dal mukk, incha Allah. Waaw, te it ñàkk dafa metti, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, borom xam-xam yi, prend à témoin sëñ bi, yonent bi dafa daan di muslu, ñaar la daan di lëkkale, ñàkk ak weddi. Allahumma inni a'udhu bika min al kufr wal faqr. Nga xamante ni ñàkk am na fu nga xam ne su fa yeggee doomu aadama pour mu weddi lu yomb lay doon, wala ñu dugal ko ci luñ ko warul dugal ba mu mën na sax murtad, lu yomb lay doon. Yal nañ ci Yàlla musal. Waaw, xasida gi nag da lay musal ci loolu. Waaw, soo ñëwee ci yassir lahum bihi ladi taasara fa kullu ma yasartahu tayassara. Soo amee lu la jafe nga bëgg ko jamono ji, fexeel bay du wax bayit boobu sa làmmiñ. Soo demee ba wax ko te rendre ci compte, sañ ngaa kitaabu ni aaju boobu suñu borom da koy faj, incha Allah. Su fekkee ne da nga koy yàkkamti, def ko 368, mooy sallallahu ala Muhammad, moo jàpp urzuq ni, incha Allah Yàlla dana la wërsëgal ci loolu. Waaye soo ñëw ba ci mun na ala qaari zil xuruf bi maa fuuq dann min maaruf, da nga koy wax juróom-ñeenti yoon, ndax insaaniye mi ngi yem ci juróom-ñeent. Doomu aadama boo gis muy dox, juróom-ñeent bën bën la am. Ñaari bët yi ci pax la nekk, ñaari paxu bakkan, ñaari paxu noppi, gémmiñam, kanamam ak gannaawam ci suuf la. Su àggale xasida gi moom, loolu moom suñu borom dana ko def, incha Allah. Waaw. Taysirul asir. Waaw, parce que Taysirul asir lu ñu wax ni juróom-ñaari abyaat yu jëkk yi, bayit bu ci sëriñ bi bind, suñu borom xëyu nag Ahmadu, mu ni ko la bayk, mu ni ko loolu nga bind nangu naa ko. Diggante juróom-ñaareel abyaat bi ba xasida gi di jeex, balay sëriñ bi di bind la ko suñu borom di xëyu Ahmadu, mu ni ko la bayk, mu ni ko loolu ngay bëgg bind nangu naa ko. Dama mos di waxtaan ci Jaalibatu Maraaxib, salli ala xawsin wa xaysin wa xiyaas, bayit boobu di ci waxtaan, di wax ni diggante istixaar ak istixbaar, soo ci def istixaar da nga koy jaarale ci yaa alimu, muy 150, Yàlla xamal la say mbir. Soo koy def ci istixbaar, nga xam ne foofu du lay jox ay xibaar yi mën na am sax léeg-léeg doo nelaw, kooku da nga koy def ci xabiiru. Waaw, xabiiru ñaatate la? Ah, 912, 812, waaw kay, nga def ko ci 812. Am benn du mag sax de, waaw, ñoo ko mag fuuf sax, mi ngi dëkk Yëmbal ba bis mu Mu ñëw sama kër jëmm ji. Ba mu ñëwee nuyu ma, ñu toog di waxtaan. Mu ni ma de dama dégg ngay wax bayit boobu ci Jaalibatu Maraaxib. Man nag ma ko daan def 812. Dem naa ba su may dox ci mbedd sax moom laay def. Ba ma tëdd ñu wax ma turu Yàlla ba nga doon wax, al ismullahi al azim al azam al maknun bi nekk ci biir Jaalibatu Maraaxib. Ñu wax ma tur wi ba wax ma fu mu nekk ci Taysiru Asir. Man ko jàpp nga tur wi? Mu ni ma waaw. Ma jox ko kayit, daan ni ko bind ko nga dëpp ko. Mu bind ak bayit bu nekk ci Taysiru Asir. Ma jël kayit bind tur wi, bind bayit bi dëpp ko. Ma ni ko wan ma kayit bi, mu wan ma kayit bi, ma wan ko sama kayit, mu doon benn tur, bayit bi doon benn bayit ci ma faat ci Taysiru Asir. Waaw, xam nga lu yéeme la. Waaw, te tur woowu sëñ bi da koy indi ci xasida gi. Lu tax Jaalibatu Maraaxib yéeme? Daf ko ci indi tur wi, bayit bu nga xam ne adad tur wi la, mu indi ismul baatinu tur bi, ndax tur woo gis dafa am ismu baatin. Allahu ismu baatin mooy wakil, ñoo yem adad. Barru ismul baatinam mooy rabbi. Latif ismul baatinam mooy mu'ti. Tur woowu ismul baatinam soo ko adadee daf lay jox 10 yoon allahu. Waaw, tur wi nag dañoo tere ku ko wax, ndax suñu borom mooy huwal awwalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatin. Kon lu feeñ rek am na lu nëbb ci wet, ci pegg gi. Li ñuy wax tur wa ismu baatin ba, soo ko waxee ci mbooloo moo ko war ta wax, bala ñu fay jóge te waruñu ko woon xam, suñu borom dana ko rocc seen xam. Billahi alladi laa ilaha illa huwa, dana ko rocc seen xel ba duñ ko xam, duñ ko fàttali ko mukk. Yow mi ko wax moom bis boobu dootu la fekk ci kaw suuf, ndax da nga feeñal secret Yàlla. Waaw, yi ñuy wax bokkul ak du kii de. Gis nga, maa ngi koy wax sànq, ma ni Muqaddamatul Xidma, bu ma ko gëstoo dëgg dëgg gëstu, sama gëstu bopp, diggante ba xarfu Shin àggagu ak xasida gi matagul, wallahi al azim gis naa ci téeméeri mbir yoo xam benn boo ci génn feeñal nga suñ secret borom. Wàññi naa ci 100 yoo xamante ne benn boo ci génn feeñal nga suñ secret borom, te xasida gi yeggagul. Waaw, benn boo ci génn feeñal nga suñ secret borom. Moo tax dafa am kilifa gu mosoon ñëw sama kër. Waaw, lu ngay jox taalibe bi dafa ëpp. Waaw, yi ngay wax ci xasida yi dafa ëpp, da nga ko war a wàññi. Léeg-léeg na ma xaw pànk tuuti, ndax maa ngi toog ci suuf, ma déglu ko, ma xëcc bunt bi tëj ko, ndax sama njaboot moo nekk ci biir kër gi. Am borom kër waroo ko yóox ci biir këram. Waaw, foofu sax juum na fa. Waaw, ma bañ sama njaboot dégg nun may sëppoo ci nuñ koy waxe, ma jóg daanaka sëñ bi jéggal ma, tëj bunt bi, bàyyi ko mu wax ba pare. Lu ma ko jëkk laaj, dama ko li ma xam yaa ma ko jàngal? Mu ne ma déedéet. Man kon lu ci sa yoon? Wala yow dama jébbalu ci yow wala dama lay yaakaar? Mu ne ma déet. Man kon man ko lu ci sa yoon? Waaw, léegi nag ma jël kayit bind ci ñetti abyaat, daan ni ko dama lay ñaan rek nga defal ma leen, da ngay wàññi benn, ñaar, ñetteel xaraf bi nga génne, benn, ñaar, ñetteel xaraf bi nga génne. Man ko dama lay ñaan rek nga def ko, te nga boole xuruf yi. Gis nga bu mu ko defee ba boole xuruf yi, bu mu yuuxoo tëb, man mosuma gis xaal gu mel noonu. Gis nga nu mu toog, nga toog ci fauteuil tëb ba ci kaw rek, mel na da nga décollé, mel na avion bu décollé. Mbëkk miir, ma defoon woon naa sax sama télé toj na, mbëkk miir ne dal ci suuf, fudd fudd yu métti. Lu ne def naa ko nag, ma daw wuti ndox bu sedd ñëw kii ko jox mu naan dara, ma sotti ko ndox tooyal yére dara. Lu ma xamoon jàng naa ko tëfli ko, mu mel na xaal bi day gën a yokk. Surtout nag bu mu fuddoo jekk sànni tekk, ma ne xay am na. Yii sëñ bi bis bu faatoo fii xaw ma fan laa koy laaj. Yàlla dogal ma mu toog ab diir, ma dégg mu nooy, ma ne ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Bu mu yeew dafa ne ma li foo ko xamee? Ma ne ko wallahi xasida yi ñoo ma ko wax. Ndax daal di jàng xasida yi, jéeg saa nga gis benn bayit gën far yeneen abyaat yi, nga xam ne fii mbir a ngi fi. Wala nga gis benn bayit ay xuruf gën a far yeneen xuruf yi, nga xam ne fii leneen leen mbir a ngi fi. Soo ko boolee rek gis ci dara. Waaw, ma ne ko lii est-ce que mën naa ko wax ci YouTube? Mun ma déedéet. Waaw, lii de wër naa ci leeru Sëriñ Tuubaa ba mu jóge fi, man defoon war naa jëmm xam ko ci kaw suuf. Ma ne ko ah, waaye nag sañu ma la koo wax nag moom. Waaw, te xasida yi dañoo yóbbu foofu nit, wallahi alazim. Fu xasida yi mën a yóbbu doomu aadama, ñun gis nga jamono dafa am jamono yoonu Yàlla dafa weexoon fur ndax ay naar. Léegi dafa ñuul kukk, te soo wàññee 100, 98 yëpp ñooñu xasida lañu. Ñaar ña ca des Ndonte jébbaluñ ci sëriñ bi, nangu gu ñu nangu jiitu sëriñ bi moo leen yóbbu ci daraja jooju. Waaw, kon nan leen góorgóorlu ci xasida yi. Waaw, waxtu bi paasante sëriñ bi, maanaam ñun duñu taataan di wax. Macha Allah, yal na Yàlla sëñ bi musal la ci ndog. Waaw, yal na Yàlla faj say aju biir ak say aju biti. Waaw, lépp loo yóotu yal na nga ci jot, te soo ko jotee yal na nga ko jëriñoo nag, te noo ko mën a jëriñoo nag yal na nga ci taseeg ngërëmal Cheikhul Khadim. Parce que dëgg la, waaye wanewu ko. Akub taalibe la ko la wane, moom lañ ko nawe it. Sëñ Murda dafa ne ma bis, waaw sàllaaw, ku mën boppam te dañ ci réer, ku ko gën ragal Yàlla rek ko mën a yëlif. Bis mu ne njaboot gaa ngi toog, mu ne waaw sàllaaw, bu nangu kenn jàppe la jaam di leen joxar bi nii, waaw jaam Yàlla rek a jago, waaw sàllaaw ko la sant loo mënu sax ni ko mënuma. Sëñ Saliou toog nañu mun sàllaaw de sa sëriñ saa yi ngeen yemee bëgg-bëgg doot sa sëriñ sa nawle la. Da ngay bëgg Yàlla mu bëgg gën la bëgg Yàlla, nga dox ay jéego mu wóor na li moom ma ngay naaw, yow da ngay dox rek. Kon lii mu def wane akuk taalibe, lii rek ka war. Moo tax yal na la Yàlla musal ci ndog. Waaw, lépp loon naalal Cheikhul Xadim yal na ko yeggaleeg sa sago. Waaw, te it nag mënta ñàkk, yal nga bokk ci milliardaire Serigne Touba yi ak ñun ñëpp nag. Waaw, yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillah wa man yafal dalik fa ulaika humul xaasirun. Yàlla bu mu ñu dal, Yàlla bu mu dal sax benn jullit ci kaw suuf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.